20 buntu beeg juróom benn di asakaay ndoxteef, xar, bay, gëlem, nag. Wa sakaatul ibili, asakaay gëlem, wal baqareeg nag, wal xanameeg gàtt muy xar ak bay, faridatun génne ko farata la de. Waaye wala sakaat déet asaka fi ibili ci gëlem fi aqala lu gën a néew min xamsi zawdin ci juróomi mbalde, ko am juróomi gëlem. Wa hiya moom xamsun mooy juróom nen ibili ci gëlem, fa fiyaa wala saatun benn gàtt, jasaatun jasaa la dem bu foq xam xat ba dugg ci xatam ñaareel ma, aw sënti wala sëniya min julli xanami ahli zakal balad, mooy la ëpp ca gàtt mooma la réew, duñ seet li nga xëppale mais la fa ëpp min dë nin laala moom xara fa ëpp nga génnee ko, aw masin maam mbay moo fa ëpp ñu génnee ko, buñ tollooxee jaraaf la ñuy tànnaloo. Loolu ngay génnee muy benn ilaa tasin dem ba juróom-ñeent, ñeent yëpp law xaas la. Su ma fi la ci fukkeel ba saataari ñaari gàtt, ilaa arbaata ashara jëm ba 14, diggante bi law xaas la. Su ma fii xamsata ashara nag salaasu siyaahin ñetti gàtt, ilaa tisata ashara fa isa kaana bu nekkee ishrina fa arba'u siyaahin, ilaa arbaa wa ishrina so ba muy xamee 24, su ma fii xamsin wa ishrina bintu maqaat ci ngay door a génnee gëlëm. Bintu maqaat nag wa hiya bintu sanatayni, doomi ñaari xat la. Fa inam tàkkun bu nekkul fiyaa ci gétt ga, fam nu la boon doomi ko jug soow sakkarut gay góor lay doon, ilaa xamsin wa salaasina. Su ma fii sittin wa salaasina bintu laboonin, wa hiya moom nag bintu salaasi sinina, doomi 3 xat lay doon te jigéen lay doon, ilaa xamsin wa arbaxina ba ngay xamee 45. Su ma fii sittin wa arbaxina xeq ngay génnee, wa hiya moom la ti mooy boo xam ne yaslu dana xéwén ala sahriha ca gannaaw go alhamlu sëf say bagaas, wa yatruqaha di ko tëb faxlu kuy wa. Wa hiya moom bintu arbaxi sinina, doomi 4 xat lay doon, ilaa sittina ba nga xamee 60 gëlëm. Su ma fii ihda wa sittina, boo xamee 60 gëlëm ak benn jasaa mooy bu foq fa la gëlëm xem. Wa hiya moom bintu xamsi sinin, doomi 5 xat lay doon, gëlëm gu xam 5 xat, ilaa xamsin wa sab'ina. Su ma fii sittin wa sab'ina gëlëm ya jeex na, binta la boonu ñaari bintu la boon ngay dàmbalante, ilaa tasina ba 90. Su ma fii ihda wa tisina xeqataana ñaari xeqa ngay génnee, ilaa ishrina wa miatin ba ngay xamee 120. Fa ma saat la dolleeku ala zalika fa fii kulli xamsina xeqa moo gën a yomb. Wa fii kulli arbaxina bintu la boon, 40 yu ne bintu la boon, 50 yu ne xeqa. Asakaay gëlëm a ngoog moo ca gën a jafe, waaye bëriwut. Jàng ko xam ko, ndax boo demee murtabi buñ la ko laajee nga xam ko. Am na tënk boo xeggee ci xalil ñu indi la tënk yi ci nam gën a jegee gën a yomb. Wala sakaat déet asaka minal baqari ci nag fi aqal lu gën ne min salaasina ci 30. Fa ida balaqatha bu ko jotee fa fiha tison, fa fiha war na ca tabixun tabia xijlun yëkkalayun geson boo xam ne gesan lay doon, xat aw fa matala sanatayni 2 xat. Wa kazalika noonu tuddee nañ ko tabixa ndax day topp yaa jey door a fer. Su ko defee tamit yéen tuddee nañ ko tabixa ndax béjjën yaay topp bopp ba, waaye lu ci mën a xam 2 xat lay doon, as yëkk lay doon. Su ma kazalika naka noonu la kat 30 bu ne tabixa hatta tabluqa ba mu jot arbaxina 40 fa yakkoon day nekk fii musinatu, musinatun wël lay doon, 3 xat lay doon. Wala tuqas defu jàpp ilal unsa ndere jigéen nga moom la jarga yi gën a bëgg. Moom sax déggal ma ne la maa la waxoon wahiya moom bintu arbaa sinina, doomi 4 xat lay xam, day xam 3 xat ba dugg ci xatam ñeenteel ma. Wahiya moom saniyatun saniya lañ ko tuddee. Fama saat lu doole ko fa fii kulli arbaxina musina, waaw 40 yu ne nga génnee wëll. Wa fii kulli salaasina tabiha, 70 nag ñaar yi ngay génnee, 80 nag nga génnee ñaari musina. Demeet asaka yëpp asakaay naga ci gën a yomb, demal nga jàng ko, boo demee xalil ñu jox la tënk ba. Wala sakaata déet asaka fil xanami ci gàtt muy xar ak bay xataa tabluqa ba ta jotee arbaxina 40 saatan. Fa isa balaqat bu ko def fiyaa war na ci saatun benn gàtt jasaatun bu foq aw saniya muy saniya bu jigéen fa ilaa isrina wa mia. Fa isa balaqat ihda wa isrina wa mia fa fiha war na ca saataani ilaa mi atayni saatin boo xamee 200 gàtt. Fa ma saada bu ca doole ko waahida fa fiha salaasu siyaahin ila salaasu miatin fa ma saada fa fi kulli miatin saatun. Su ko defee ko mën na 300. Wala sakaata fi asaka fil awqaas ci lawqaas yi mooy la nekk ci diggante ñaari farata yi, dana ko firi sax. Wa hiya maa bayna fa diggante ñaari farata ya min kulli an'aam ci juri kër yi, waaye lawqaas moom ci wurus amut, ñu bàyyi ca xel. Wayuñ moo def na boole dë'nu xar wal max soog mbay fi sakaati ci asaka. Wal jawaamisu nagu jawaamisu gubre yi, wal baqaroo nag yi nag nag rek la, lu ko tax a nekk nag suñu yoon nekku ci yëpp ngay dàbbalante génne ci asaka. Wal buxtu gëléemu ñaari jagañ yu rëy yooya, wal arab gëléemi arab yi yëpp la ñuy bokk génne ci asaka. Léegi nag bana loola ma ngay wax ñoo xam ne dañoo jaxase gétt, ma am dara nga am dara ñu bokk jaxase, te buñ teqale woon asaka ja gën a bëri, buñ boolee mu gën a yomb. Su boobaa kenn ku ci nekk la nga xëppalee sa morom da nga koy xëppalee ca asaka ja. Xalli la ko gën a leeral.
Waaye wa kullu xalitayni, mbooleem ñaar ñoo xam ne dañoo jaxase, fa innahuma, naka ñoom ñaar, yataraaddaani, danañu xayma, baynahuma, seen diggante, bi sawiyati, ci xemoo. Xam nga ki xam 40 manta xem ak ki xam 80. Doon tele boo ko xoolee ñoom ñaar ñëpp ñaari gàtt ca war. Benn gàtt ba këlee koy génnee ba pare, su ko defee nag beneen gàtt ba ñu door koo bu bokk ca nañ ko toll, nañ tollee ci ay gàtt. Wala sakaat, déet asaka, ala man koo xam lam tablux, jotul, xissatuhu, wàllam, haddada zakaati, limab asaka. Koo xam ne sa wàll matut nisaab, ala kulli xaal, su boobaa yow doo génnee dara. Kii su boobaa ka wàllam mat nisaab rek mooy génnee, waaye yow mi sa wàll matut nisaab, su boobaa yow doo génnee. Kon ñaar ñu jaxase gétt ngoog, ñaar ñu jaxase gétt, ñaar ñu jaxase gétt ngoog. Su ko defee kon noonu la ñu génnee asaka. Ñaar ñu génne ñu jaxase asaka ngoog ci lim bi, wax naa la ko. Su ko defee moo xam ñaar lañ, moo xam ñett lañ, moom daal jaraaf ji bu ñëwee lam fa fekk rek fal mawjudu la Xalil wax. Waaye nag dana fekk bala ñoo mën a jaxase ñett, li ëpp ci ñett yi boole leen. Ndax buñ jaxase wutoon kenn ku ne jël sàmm, te buñ jaxasee benn sàmm doy na. Buñ jaxase wutoon ñaari nàndaluwaay dana leen boole, te bëgg benn nàndaluwaay bi doy na. Buñ jaxase wutoon ala kulli xaal ñaari gétt ci gooruwaay moo leen di war, te léegi benn gétt gi doy na. Ñetti intérêt yi bu ca ñaar ya xàndee rek dana tax maanaam ak jaxase ga nekk lu valable. Waaye waxuma jaxase ngir daw asaka. Buñ jaxase wutoon juróom 40 laa xam nga xam 40. Buñ beree kenn ku ne benn gàtt, buñ jaxasee benn gàtt cay war, su boobaa kenn ku ne joxe genn wàll. Ngay bàyyi ba at may bëgg a jot ñu ne nañ jaxase pour mën a daw asaka. Su boobaa loola daganut, dafa xaraam. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Ñett ñu bokk gàtt gétt danay xam, buñ leen jëlalee benn gàtt, su boobaa ala kulli xaal, su boobaa kenn ku ci nekk sulusu gàtt rek ngay joxe. Waaw, waaw, dañoo jaxase ñoom ñett. Su ko defee, kal maxuusi min al malikil waahid rek, min al qadri wa sinni wa sinfi. Misaalul awwal, ñetti nit lañ, kenn ku ci nekk xam nga 40 gàtt. Te xam nga buñ teqalee woon 40 gàtt, ala kulli xaal, kenn ku ci nekk dana génnee gàtt muy ñetti gàtt. Ñetti gàtt yi moo ca doon war. Waaye Yàlla dogal nag bañ jaxasee ñoom ñooñu, benn gàtt rek a ca war, ndax 120 gàtt, ñaari gàtt kon moo cay war kon. Te bu fekkoon dañoo teqale, danañ génne ñetti gàtt. Waaye tey nag ñoom jaxase tax na tey ala kulli xaal, li kulli wahidin arbaxuna min al xanam, fal waajibu alayhim shaatun wahida wa ala kulli wahid thuluthuha. Xam nga ne loolu kon, xam nga ne wax dëgg Yàlla moo gën a yomb. Buñ teqale kon ñetti gàtt ay war, buñ boolee 121 gàtt ci la ñaari gàtt war. Waaye amaa loolu 120 gàtt, benn gàtt rek ca war. Kon su boobaa ñoom ñett ñëpp ñooy bokk séddoo benn gàtt bi, kenn ku ci nekk joxe benn ceer. Xam nga loolu moo gën a yomb. Naka noonu ñaar ñoo bokk gàtt, kenn ku ci nekk xam nga 30, li kulli waahidin sittun wa salaasuuna, kenn ku ci nekk xam nga 30 gëlëm ak juróom benn. Fal waajibu alayhima moo doon jasa ala kulli. Boobaa nag, bu baa buñ ko defee nag, buñ boolee ala kulli xaal, buñ séddoo xee kenn ku ci nekk genn wàll, genn wàll ga ngay joxe. Kon jaxasee ngoog. Waaye nag lu ca mën a xam, wala yu faraqu, deefu teqale, bayna mujtamahin, luñ boole ngir daw asaka, nga xam ne buñ ko bàyyee woon noonu mu gën a bëri. Wala yujma'u, deefut boole, bayna mufarraqin, diggante luñ teqale, te li yëpp la ko waral ñoom ñaar a ko bokk, xasida sadaqati, ngir daw asaka. Wasaaka loolu nag bañ koy bañ, isaa xarwa bu jegee xawlu xat ba, fa isaa kaana bu nekkee yanqusu di wàññi addaawuma seen ak joxe, biftiraqihima sababu seen ak teqalike, aw bi ijtihama wala sababu seen ak dajale, uqisa jàppeef leen ñoom ñaar bi maa kaana nañ nekk xale ci moom xabla salika. Su fekkee ne nii dañoo taqale te buñ baxee woon noona, ala kulli xaal dana gën a bëri.
Ñi far nag taqale ngir daw bëri. Wala ñi teqale. Lu tax ñi teqale? Ndax buñ teqale wutoon dana gën a bëri. Ñu ne kon nag nañ teqale te daw a tax xasiyata sadaqa, dañ koy jàppee ca nañ nekkee woon. Kenn du teqale luñ dajale woon wala ngay dajale luñ teqale woon, loolu daganut. Kon loolu na ci bàyyi xel. Boo demee Ibnu Saas ma ngi koy wax, ida kaana maa wujida alayhi min iftiraqin aw ijtimain muqtassan min assakaati, fa in lam yakun muqtassan fala yudhamaani, bal yuzakkil maala ala ma yujada ilayhi. Ila hada ashara ida kaana tafriqu aw ijtimaahi xinda qurbil xawli, foofu lañ koy bañee. Waaye su fekkee nag loolu xamul kay, kenn du leen tuumaal. Moo ko doon misaal daal ci teqale ga, al iftiraq aw al ijtimaa, misaalu tafriq ngir ragal dolleeku ci asaka. Ñaari góor lañu woon, kenn ku ci nekk yaa ngi xam 100 gàtt ak benn. 100 gàtt ak benn, boo ko boolee 200 gàtt lay doon ak ñaar. Waaye nag mooy loolu boo ko boolee 200 gàtt lay doon ak ñaar. Su ko defee nag ñoom ñi gaaw teqale ca mujj ak at ma, nga xam ne la leen di war ñoom, fa tajibu alayhima saataani. Su boobaa ñaari gàtt moo leen di war, ndax 100 gàtt ak benn, su boobaa benn gàtt rek moo ca war, lépp dafa dugg ci law xaas la. Te xam nga ne buñ boolee woon nag ñi teqal ñi buñ benn woon, kenn ku ne benn gàtt rek ngay génne. Waaye nag buñ ko bàyyi woon mu dajee ñoom ñaar muy 200 gàtt, tabaarakallaahu, ak ñaar. Su boobaa da ngay xam ne rajulaan li kulli waahidin mi'atu saatin wa saat, fa yufariqaani fi aaxiril hawli fa yajibu alayhima saataani, wa qad kaana waajibu alayhima salaasan. Te kat buñ ko bàyyi woon noonu teqale wu ñetti gàtt cay war. Ñoom nag ñi gaaw bëgg a daw tax teqale, nga xam ne ñaari gàtt cay war, dañ koy jàppee nam nekkee woon ki cosaan la. Boole gi tamit nga xam ne ñun dañuy ñëw ne waaw nañ gaaw boole, mooy tey ñetti nit a ngi nii, kenn ku ci nekk xam 40 ci gàtt, ñi boole woon ko dem ba xat ma di bëgg a ñëw, ñu ne nañ gaaw teqale ko. Xam nga ne tey boo xoolee 100 gàtt ak 20, boo ko seetee ala kulli haal, bu fekkoon dañoo teqale, kenn ku ci nekk da nga war a génnee benn gàtt. Te buñ boolee ñoom ñëpp def ko, ala kulli haal benn gàtt dong lañ war a génne. Xam nga dafa yomb. Ñu ne kon nag nañ gaaw boole, ndax nga xam ne benn gàtt rek la ñuy génnee, ñu séddoo ko, kenn ku ne génnee benn ceer. Loolu daganut de. Nañ ko da koy jàppee nam ko fekkee woon. Moo tax kon léeg-léeg boo boolee mu yomb, boo teqalee mu jafe. Léeg-léeg boo teqalee mu jafe, boo boolee mu yomb. Su boobaa tamit dañ koy jàppee nam nekkee, fekkee daw asaka waral loola. Wala tuqasu, defut jàpp fi sadaqat ci asaka soxliyatu mburtu, waaye wa tuadu def na kon xalaa rabbil ganami, dañ koy kontel borom gàtt ya, waaye duñ ko jàpp nag de. Waaw, waaw, xam nga 20 yaay ak 20 mburtu, xam nga 40, xam na xar mu la war wala bëy, yow demal wuti ko. Wala tuqasu, defut jàpp xajaa ilu yëkk ya fil baqari ci nag ya wala fustaat caaken ngoccoor minal ibili ci gëlëm ya. Wa tuadu def na kontel na xale yi war leen. Wala yuqasu, defut jàpp tey sun ci ket wala hërëbatu caakeen bu màgget, yooyu yëpp duñ ko jël. Wala maaxidu, du caakeen bu ëmb, wala faxlul xanam caakeen kuyel gàtt gi, wala saatul alafi caakeen gàtt bi yafal, wala du caakeen ba nga xam ne turaba def na yar, wala du xaa doom ja mu koy nàmpal, wala xiyaara amwaali naas caakeen xal, maanaam tànnee fu xal lu nit ñi kenn du ko jël, da ngay jël la gën a diggu doomu rek. Wala yuqas def ci xadul marchandise, damaa bëggoon a jël xar, ma ne bàyyi ma jox la ko marchandise, daganut. Wala saman caakeen njëg, fa in ajbarahu, bu ko forcé nag, al musaddiqu kay jël asaka ja, ala aqdi samani jël njëg fil anxaami, ndax gis na ne bu bëggee jiital gàtt ya day jafe, mu ne ko jox ma njëg gi, te moo ko ko forcé. Wa gayriha, ak lu dul loola, mel ni marchandise ma, aji saawo doy na ko incha allah, waaye ba tey xandu ci masala ma. Wala yusqit du rotal daynu bor sakata habbin asakaay pepp wala tamrin caake asakaay tànn wala masiya, waxoon na ko ndax masaakin yi fuqaraa yi gis nañ ko pare. Buntu bi tego ci mooy 27, mooy buntab asakaay muram koor. Wa sakaatul fitri, asakaay muram koor sunnatun sunna la, waajibatun bu fade.
Faradaha dogal na ko Rasulullah fi ala kulli kabirin ci képp ku mag aw saqirin, sakarin góor aw unsan, xurin góor aw abdin minal muslimina, saa an nga génnee saa an kulli nafsin ci bakkan bu na génne ko saa bi saa nabi. Watu adde def na joxe min julli ayshi ahli daalikal baladi la gën a not te ndundam moom la réew la fa gën a bëri, min burin ci laala moom pepp buru la, aw sair, aw sultin, aw tamrin, aw aqitin wala fromage, aw sabibin wala raisin, aw duxnin wala dugubu xet, aw zuratin wala mboq, aw ursin wala ceeb. Wa qiila waxeef na sax in kaana bu nekkee xalasu xalas xuutay qawmin dindoo aw nit uxrijat génneef ko minu ca moom. Waxu moom xabbun pepp la saqirun bu ndaw yaqrubu dana jege min xilqatil burri ci pepp buru. Kon ñenn ñu ne la ngeen di dundee rek soo lañ koy génnee. Su fekkee yàpp ngeen di génnee dundee, boo ko mënee ngeen génnee ko yàpp. Su fekkee da ngeen dundee tabaarakallaahu ceeb, ngeen ne leen ko bu fekkee ca àll ba dugub nañ ko génnee dugub. Bopp bu nekk daal mën nga koo génneel 2 kilo ak mooy 2 kilos 700 ba 2 kilos 600, loolu daal moo gën a wóor. Boo defee 3 kilo mu gën a baaxati. Wa yuxriju dana génne anil abdi ci jaam sayyiduhu sangam ba. Jaam bu ne sangam ba ko wa saxiiru xale bu ndaw bàyyi ma koy génneel koo xam laa maala lahu xamut alal yuxriju dana génnante waaliduhu waajuram bu xamee na sàlli boppam mu génnee ko. Wa yuxriju dana génne rajulu góor sakaatal fitri asakaay muram ko xan kulli muslimin bépp jul boo xam tal si ma dana nafaqatu dundam wa ala mukaatabihi ku njatoog moom na ko génne yaa ko koy génneel in kaana wa in kaan dale nekk na laa yunfiqu duna alayhi waral ko li anoon nag moom abdun jaam rek la woo ñeel ko baax du gannaaw ba tëlee. Koy def ak njotoo sax yaa koy génne asakay muram ko ndax bu demee ba tëlee dafay soppeeku sa jaam te li nga njëkkoon a lekk ci moom dagan la kon génneel ko. Wa yustahabu soppi na ixraaju wa génne ko isaa talaa bu génnee bu fenkee sam fajaru fajar bu fajar xaree rek mën nañoo commencé génnee ba bañuy demee si julleekaay ba. Boo yéexee ba dem ba ñëw nag door di ko génnee sarax la du tudd asakay muram ko mi ne fitri ci bisab dog ba. Wa yustahabu soppi na fitru dog fii ci bisab korite xabla xuddu wi njëkk xëy ilal musalla jëm ci julleekaay ba. Wala sa saalika nag déet loola fil udduha ci tabaski moom da ngay dem ba ñëw door a dogee ci res wi nga tabaskee. Wa yustahabu soppi fi dee ci ñaari xeet di an yam di mu woy min tariqin ci yoon wayet ñoo mu delloo min uxra ca beneen ba. Kon asakaay mburam koor a ngoog moom dafa am waxtul jawaas, am waxtul ada, am waxtul qada. Moom daal bu weeru koor wi desee 3 fan dugg nga ca waxtu jawaas bu la neexee génneexal. Loolu la Ibnu Umar daan def. Boo xaaree ba jant bi nag ñu ne weer wi feeñ na suba la korite gi yaa ngi ci waxtul ada li ko doree foofa ba ngay demee ci julleekaay ba. Soo sàgganee nag dem ba julleekaay ba pare door di ko génnee kooku waxtul qadaa la mooy da ngaa fay parce que waxtoom ba jeex na. Kon loolu leer na. Buntu bi ci tegu mooy 28 ñu koy tuddee baabul xajji muy baabu fil xajji wal umrati.